إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, mu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni que xëy na dañuy teg sunu sujet tey rek mu topp ci darsu bi nga xam ne fi la ñu taxawoon. Gannaaw biñ junjee ne weeru koor jaar na fi, yaa na dellu si fekk nu fi, ñëwoon na doon école buñ waroon a jàngee muñ. Waxoon nañu ne gannaaw bi ñu tàggatee ci xeeti topp Yàlla yoo xam ne dafa war a des ak nun, waaye seytaan it mi ngi taxaw ci biti weer wi pour delloo nit ñi ci ak càggante ak lépp loo xam ne mën naa dox seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. Loolu itam ñu jeexale woon xaj na ci ne weeru koor moo dem rek, waaye jaamu Yàlla moom day des di takkoo di ànd ak ñun jamono yëpp. Waaye it nu daaneeloon sunu sujet ba di wax ni noo ngi génn feet goo xam ne daf nu waroon na bennle, waaye bennle suñuy sàppe ak suñuy kàddu, waaye dafa mel ni ay njurteefam dafa nu féewale, daf nu teqale ci loo xam ne dañ cee waroon a bennoo, dañ cee waroon a ànd yëkkateendoo waaye di tegandoo itam. Ni weeru koor ñëwee, jullit yëpp bokk muy wenn weer, ñu waroon ci umandoo, waroon ci dogandoo, bokk ci it benn objectif muy ngërmande Yàlla ak dolliku ci wàllu ragal Yàlla. Ñu génn ci weeru kori, moom it waroon a daje ci bis bi, wareendoo ci, bégandoo ci, fesal ci, feeñal ci, manifester ci mbégteem l'islam, waaye ak honoru diine ji ci feet googi, ci bis boobu. Waaye xëj na liggéeyu seytaane ak ñàkk déggoo goo xam ne julli ñàkk nañ koo déggoo, waaye dafay dellu rek ci ñàkk dégg dëgg dëgg texte islamique wala texte coranique yi nga xam ne moo ñu waroon a bennale ci suñuy farata waaye ak suñuy feet ci jamono ju nekk ak ci place bu nekk. Bu dugg woon ak loolu rek, xam naa ne benn googu, bennoog sàppe, bennoog kàddu yi, bu du woon ak loolu, lislaam dëgg-dëgg nag des ko tuddee diiney tawxiid, waaye des ko tuddee diiney yéwanal, diinu salaxe wa shumuliya li kulli usur, ndax mooy diine ji fi des war a lëkke wala defar wala war a làmbe mbooleem jamono yépp ak siècle yépp yi nga xam ne ñoo ko jiitu ak yi nga xam ne ñoo ci suñ kanam. Loolu nag ànduk jullit yi ak seen ak bennoo rek moo ko mën a symboliser. Suñu borom Yàlla day téere boobu mu ñu joxoon muy alquran, moom nee na amul lenn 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 lu may rek tudd na ko ca, wax na ko ca, fay fàcc na ko ca. Kon nag xanaa ñun ñoo desee dégg rek texte yooyu yi, waaye leen ko fekk ci suratul An'am. Ndax bu dee xam-xam rek muy di Sénégal di bari na ay borom xam-xam lool, xam-xamu sharia wala xam-xamu falak, xam-xamu bu mu ci xeeti xam-xam yi rek, tabarakallah macha allah. Waaye nag mu des ana nan lañu war a déggoowee ba man koo jëfandikoo, ba man koo jariñoo ngir mu benn lenu. Nga dégg ci wàllu weer ku ñuy wax naka ku sant Touré, koo xam ne moom Yàlla may na ko ci lool, Abdul Ghafour Touré yaakaar naa mu ngoog, wala ku mel ni kii tabarakallah sunu jarbaat Maaram Kayre, moom dem na ba sax américain yi jagale ko benn biddiw wala benn buruj ci buruj yi nga xam ne moom la astronomie am. Ñooñu nag boo leen amee ci réew mu toll ni Sénégal, 95 wala 99 sax bu nu neexee pour cent di ay julit, àlla kar naa ci weer wu ñuy um di ci jàpp koor ak di ca dog, yaakaar naa ak di ca def seen jaamu Yàlla gu mel ni aj ak yu ni mel. Waroon nañu mën a wax wala ñu indi ay njureef yoo xam ne jullit yi war na leen a benn la wala mu benn la seeni kàddu. Waaw, ko defee kon yooyu yëpp nag taxut daanaka ñu man apporter jullit ñi dara ci wàllu weer bi, surtout ci jamono ji. Maa ñaan Yàlla borom Yàlla subhanahu wa taala rek mu dëggal, mu bennale waaye sunuy kàddu, waaye suñu borom xam-xam yi nga xam ne xam-xamu falak ak xam-xamu sharia, ñu ànd di yëkkateendoo waaye di tegandoo. Dëgg la démb Boroom xam-xam yi, diine ji, tarixa yi yëpp bennoo woon nañ. Waaye mel ni que tey ak teqalu mi ngi, ak teqali ko ak féewoo mi ngi bëgg a judduwaat. Yàlla yàlla xaaj ko, yàlla yàlla dàqal na ko fi, ndax du jur lu may fasal. Kër diine yi ñu wooye kër diine ci réew mi, ñu ngi ànd ne ñu ngi bennoo, ñu ngi yëkkateendoo, ñu ngi umandoo, xaj na ka wareendoo, waaye dañ koo teg rek ci ngiram dëppoo ci koor, umandoo ak wareendoo ngir masla, ngir masla rek, waaye teguñ ko ci charia dëgg-dëgg nag ak ci texte coranique yi leen war a bennale mu gokk. Ndax du ñi wooy ay kër diine rek ñoo nekk ci réew mi, ñoo ko dëkk réew mi, waaye ñu ngi ko dëkk itam ak ñeneen ñi wooy ay communauté ñoom itam yoo xam ne ay jullit lañ. L'islam bi moom itam waroon ñoo bennale, li ñu waroon a boole ëpp lu ñu war a féewale, ñu di ay bokk, di ay jullit. Kon daal ay jullit bu ñu féewoo wala bu ñu maslaa, maslaa bu war naa yem rek xaj na ci ay branche, waaye ci objectif yi nga xam ne mooy pas-pas ak mbiri diine dëgg-dëgg moom waruñ caa wuute, waruñ caa wuute, kenn waru ci di maslaa. Ndax jullit réew mi ñi ko dëkkee ak jullit meneen réew moo xam ne itam mi ngi ci biir réew mi wala ci sous-région bi, bitim réew, ci dëkk yi ñu frontière ay mbokk lañ. Adduna bi yëpp jullit yi ay mbokk lañ, waaye du ñuy ennemi, waaye du ñuy noon. Xëy na dañu wuute comme ni nga xam ne rek ulama yi nga xam ne ñoom lay wooy al fuqaha, boroom ngir yi, amoon nañ ko ak wuute ci seen déggin yi, waaye nag ci branche yi rek, waaye du ci pas-pas bi dëgg-dëgg nag daawuñ ci wuute nag moom. Xanaa ay branche ak ay déggin lañu daan wuutee, ba tax na daawut jur ak féewoo ak noonoo benn ngir warif meneen ngir. Waaye fii jamono toll nag, ñu bokk jenn diine ji wala benn ngir mi sax dañuy féewoo, féewoo goo xam ne léeg-léeg mu mën leen a jural ak féewoo ak wuute ba ak noonoo man caa juddoo. Loolu yi de moom lees war a éviter la, ndax Malik ak Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal wax dëgg yàlla ay boroomi ngir lañ woon, waaye ñu wuute woon taxut nag mu jur ak noonoo ci seen biir wala ci seen diggante. Bu defee kon loolu yi de dañuy ragal lool mu yóbbu ñu ca laaj borom bi yàlla subhaanahu wa taala daan wax naan innamal mu'minuuna lazina hum, mu ngoog naka la ñuy xamee jullit ñi dëgg-dëgg, mu ne mooy ña nga xam ne dañoo bennoo ci seen pas-pas ya, waaye dañoo ànd di saxal julli juróom, waaye di toroxlu bu ñuy julli, lépp lu di caaxaan ñu ànd ko du mooyu woon ko gannaaw, waaye bu azaka jotee ñu ànd génne ko ci seen desit alal ya. Waaye ñi nga xam ne góor ak jigéen seeni pay dañ ko sàmm, duñ ko def fu dul fu neex yàlla wala ci lu dul lu neex yàlla, seeni bànneex. Ba laaya ji jeex nga dégg mu naan li seen bi amaanaatihim wa ahdihim raa'uun. Ay jullit lañ yoo xam ne dañuy fasante, dañuy kóllërante, waaye seeni dëxalit dañ koy sàmmonte, waaye duñ ko firi mukk. Mu ne ulaayika humul waarisuuna, ñooñu dëgg-dëgg ñoo may wuut, ñooy kuutaayal firdaws yi nga xam ne ñoom lay méngal, ñoom lay dëkkale firdaws, hum fiihaa xaaliduun, te buñ fa tàbbee dootuñ fa génn. Moo tax da nga dégg ku naan firdaws, firdaws. Yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne su ngeen di ñaan yàlla deen ko ñaan firdaws, waaye firdaws suñu borom yàlla daf koo defal ay pat yoo xam ne ña koy dëkkee, charte yi mu tudd léegi ci mandarga yi nga xam ne moom la jullit yi war a am, ñoo koy remplir. Buñ ko remplir nee na ñi ñoo war a dëkkee firdaws. Ñu moytu bu baax a baax a baax di jarax ak di def njaxas yenn nag ci suñuy jikko ci mandarga yi nga xam ne ay mandarga la ci mandarga yi naafeq. Bokk yi ay jullit ñoo war a doon ay jullit yu sell yu set wecc, waaye naafeq dafa war a nekk koo xam ne moom itam dafa wuute lool ak ay jullit ndax dañoo bokkut. Boo déggee mu ne innal munaafiqiina fii darakil asfal minan naar, ni nifaaq jikko la joo xam ne ku mu daje ci yow na ngeen yëg ne fii jullit ñi di dëkkee firdawsu, yéen ñoom naafeq ña ngay dëkkee ca darakul asfal, fa ñuy wax kaso wala bokk kuréel wala bokk kàmb gu gën a xóot ci sawara jahannama. Yàlla na yàlla musul nu ci. Kon ñu bokkut la ñu wuute lool. Walan tajida, bu alaaji ya nga dégg mu ne walan tajida lahum nasira, te kenn du leen fa fekk mukk ku leen di dimbale mu goog ba xettal leen wala bu génne leen ci. Ana yàlla musal ñu kon ci jikko ju mel noonu ak féewoo goo xam ne man li ñu ko mën a jural bokk na ci yàqu jikko yooyu. Bu ko defee kon Suñu Boroom Yàlla subhaanahu wa taala dafa ŋàññi ci téere bi aw nit ci xeet wi, mu ne dama leen a jox ay xol, waaye seen xol ya moom ma leen jox duñ ca xellu, duñ ca xalaat, waaye duñ ko def lumière di ca niitu ba mën a jaar ci yoon wi nga xam ne moo yoon wi jub walif yoonu seytaane. Mu ne ma jox leen itam xol, ay bët yoo xam ne duñ ca xool mukk ak njub walif ak ndëngte wala walif ab safaan. Kon dañ koo fay bu dee lumière wala bu dee bët dañ koo gëmmu walif yoonu Yàlla wu jub wi. Mu ne walahum azaanun laa yasmauna biha, mu jox leen ay nopp yoo xam ne dañ caa war di déglu dëgg, waaye buñ ko dégloo itam seeni xol nangu ko. Mu ne waaye dañoo sakk, dafa mel ni Alxuraan doon wax rek ci ay jamono ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi yor jikko ji moo wax léegi ci gannaaw, te moo jikko ju sharia ŋàññe. Mu ne buñ masaan dégg yonent jàng aaya woote jëme ci Yàlla, mu ne jaalu asaabiahum fi aadaanihim, ñu jël seen baaraam sànnikaay benn bu ci nekk ñu samp ko ci ab nopp, daal di ne ko li ngay wax dégguñu ko. Bu ñu noppee ñu daal di wane gannaaw. Mu ne Yàlla borom Yàlla subhaanahu wa taala nee nañu itam am nañu ci xeet wi seen nopp yooyu duñ ca dégg ñoom itam dëgg mukk. Suñu borom Yàlla nag melal ñu ne ulaayika dëgg-dëgg nag xeet woowu wala ñi yor melo yooyu yi kal an'am, dëgg-dëgg nag ñoo mala ñoo yem, bal hum adall, ba yàgg mu ne sax ñoom sax ñoo gën a sànk wala ñoo gën a réer wala ñoo gën a sori njub seen borom Yàlla gi mala yi, ndax mala dañoo amul xol boobu ak xel moomu ak nopp yooyu nga xam ne mën nañ ci niitu. Tegal ci nag ne ulaayika humul gaafiluun, yooyu la gaay ñooy. Benn boroom xam-xam muy Ibnul Xayim rahimahullah mu ne ñu mala yi suñ boroom Yàlla tudd di lëkk léeg-léeg ak def mu xaarana ñi nga xam ne dañoo won gannaaw lumière yi leen borom bi Yàlla jox muy xel ak xol ak ay nopp ak bët yu mën a gis dëgg, waaye ñu coupé ko walif njub ak leer gi woote jëme ci Yàlla. Nee na ba ñooñu dañuy dem ba nuru mala yi. Mu ne mala yooyu sax moom Ibnul Xayyim mu ne képp ku leen di yar nga miin leen di leen liggéeyloo sax, nee na da ngay dem ba sax da nga am ay jikko yu naturel yu jógee ci seen yu naturalisé ak ñoom, wala yoo xam ne ay melo la ak jikko yoo xam ne ñoo la ko wàll. Mu ne waaye nag la ci yées mooy soo demee nag bu dee mala yoo xam ne sax dañ leen di far di jëfandikoo léeg-léeg ci anaam. Mu ne bu dee yu ñuy jëfandikoo di lewatal di jëfandikoo seeni ndawal, nee na da ngay dem ba sax nuroo gi ak nature googu nga xam ne dañ la ko wàll ñoom ci seen tabia ak seen xulx ak seen jikko, nee na day gën a tar. Fekkee da leen yar rek leen jëfandikoo ba yàgg ñu bokk ci yi nga xam ne dañ leen di jëfandikoo di leen lekk, nee na nuróowaale gi sax day far gën a niroo, day gën a tar. Benn bindkat nag ne Ibnul Xayyim de waxam jooju mbaadu jamono ji li ëpp suñu li ñuy faral di jëfandikoo ndawalu mala yooyu moo tax ñu bari di dund dund mala. Mu ne dafa am ku bind ne arab yi dañ daan jëfandikoo gileem lu bari di ko yar waaye di ko lekk. Mu ne lekk googu ñu koy lekk nag dañu dem ba mu wàll leen ci seen deret li ñuy wax al-ghilza, naqari deret waaye ak fiiraange. Moo tax xam naa benn arab bi ne ittafaqa al arabu ala yattafiqu, arab yi liñ dëppoo dëgg mooy ñàkk ànd, ñàkk dëppoo. Mu ne waaye xaj na atrak yi ñu wooyee turk, ñu dikkee turk, ñoom it xeet lañ ci arab yi, waaye mu ne ñoom dañoo daan faral di jëfandikoo fas baax la di koy jëfandikoo ci wàllu lekk. Mu ne waaye xanaa mu ñoom it moo tax mu wàll leen ci seen deret ak ci seen nature li ñuy wooyee asharasa, mooy dëgg-dëgg buñ ko firee rek ci wolof moo di xaj na ak mbon.
Wala bokk lenn ci ñoom ak kàttan, doole, force. Mu ne fal atraaku aqwal arab, mu ne arab yëpp turki yi ñoo ci gën a ëpp doole, kàttan. Suñu borom Yàlla wax ne wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zina. Mu ngoog, mu ne ñuy wooyee afrange, xam na ci lañu dugal français yi ak ñi dëkk ak ñoom ci continent Europe bi. Mu ne ñoom xaj ne jëfandikoo guñ daan jëfandikoo alxinziir, muy mbaam xuux, mu ne xaj na ci lañu jëlee ñoom itam jikkoom wala nature bi nga xam ne moom moo di diyaasa. Diyaasa nag mooy wëndeelu, taxawaalu, foo dem fekk leen fa wala foo dem daje fa ak ñoom ci monde entier. Mu ko defee mu ne moo xam dañuy def touriste wala moo xam dañuy def lu mënti doon, dañuy def échange. Waliyaasu billahi taala. Adduyus nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere woon jullit yu góor ak jullit yu jigéen, ne laana am rëbb bokk na ci ñu Yàlla rëbb góor ngoo xam ne dafa nekk dayus. Ñu ne ko luy dayus mooy koo xam ne day dugg ci kër gi, génn dugg fee, génn dugg fee, comme noonu nga xam ne noonu la ko tuddee nii ci ñi nga xam ne dañuy faral di wëndeelu. Loolu lu ñu tere ab jullit la. Akala azanuj, mu ne xaj na ñuy wooyee azanuj, xaj na ñooñu nag danañ xaw a jege Afrique, rawatina ñu dikkee ci àll bi di faral di rafle ci am col. Seen dund mooy rëbb, waaye seen dëkk mooy àll. Mu ne ñooñu xaj na jëfandiku gi ñu daan jëfandiku ci ndawalu ñi ñuy wooyee golo, mu ne xaj na moo leen yóbbu ci ñoom bu ñu lekkee ba regg, seen nature la muy bëgg mooy rek tëgg ak fo ak fecc. Mu ngoog, mu xam naa kon dafay mel ni daal wax jooji arab bi wax ne, Ibnul Xayim wax ne képp koo xam ne miin nga benn nature wala jaxasoo nga ak ñoom ci xeeti mala yooyu, seen nature, rawatina boo jëfandikoo seen ndawal rek, nee na yëf ya dafay gën a nuroo, dafay moo tax ñu naan soow wala deret dafa foor. Benn bindkat rek daal di bind ne bu africain bu dëkk fii ci réew mi ne waa kon baa du ñu ne suñ jamono ji li ëpp si ñoon jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo ndawalu ginaar yi nga xam ne xamuñu fu ñu sosoo ak lu leen sos dëgg-dëgg. Nee na xanaa mbaa du loolu moo ñu yóbbee moom itam al baqbaqa, wax ju bari, baqbaqa comme noonu ganaar di def, wa siyaax, mu ne ak mën a yuuxu, yëkkati kàddu koo xam ne njureef la bariwut njariñ la ci juddoo bariwut, nga wax ko ci kaw na mu wuute kàddu nodd, moom de suñu def ñu ko nodd la wax ñu wax noonu ñu ko ci kaw, moo tax nga dégg sax kuy wax ci kaw ñu naan la nodd ko. Mu ne nag nit dina wax wax joo xam ne yëkkati kàddoom, waaye bu paree daal benn njureef lu jógee ci kàddu go lu may tànqal nit ñi. Wa tataatu ras, ak bopp buy sëgg di cof, di sëgg ak sigg. Moo tax yéen soo daan ñu aay na ngeen moytu ngeen di julli ne seq kuy cof, ni doq gi di wàccee ak sigg. Moom xeetu ganaar googu de foo ko fekk ci seen fañ leen di yaree dañuy sëgg ak sigg rek. Seen liggéey yépp ku dégg bëccëg danga leen taal lumière mooy lekk ak lekk rek, di sëgg di cof ak buñ noppee daal di tëdd. Mu ne tataatu ras boobu la ca topp nag mooy wa adamu taxliq, ak bari lu ñuy sëqal seeni kawar te duñ ko wat. Lépp mu ne mbaa du njureef yi ñu ko juree mooy jëfandikoo googu ñu jëfandikoo xeetu ginaar googu nga xam ne moom it foo ko fekk noonu lay gaaw a mel ci kawar. Suñ Cheikh Tidiane Al Maktoum rahmatullah alayhi daanaka wax, mu ne foo fekk ku ne góor yiw la, ku taaru la, nee na booye boo nga teg ci ne xanaa mbaa bari wut kawar. Mu ne kawar moom mënta ànd ak mukk bari ak taar. Mu ne kon nag ñu ñi nga xam ne duñ bari luñ faral di rax wàññi seeni njañ, seeni kawari bopp ak seeni kawari mustaas wala seen kawari faas, seen kawari yaram yi ñu war a wàññi wala yi ñu war a wat. Mu ne ba ca des nag wax sarsara mooy wax ju bari, wala iyaazu billahi taala. Bu defee kon Yàlla dimbale ba bu nuy maslaa mbokk yi, maslaa mi na yem ci furuu yi, branche yi, te bañ a àgg ci pas-pas yi nga xam ne moo ñu lëkke wala moo ñu boole, moo tax ñu tudd ay jullit. Ndax lu ñu wuute ci ay pas-pas Suñu wuute ak suñu teqale ko ak suñu sore wala suñu sore lislaam di gën a tar. Abu Bakrin Sadiq radiallahu anhu amoon na doom bu mu tuddee woon Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko wax Muhammad ibn Abi Bakrin. Dañoo dajee ñoom ñaar ci xare baay ak doom jàkkaarloo, kenn ku ci nekk yor ngànnaay, baayam ci lislaam di saxaaba ci yonent bi, waaye doom a ngi ci beneen front ba. Waaye nee na bañ jàkkaarloo, doom jekku baay ba waroon koo faat, waaye nee na dafa wàcce ngànnaay la làqat ko. Maanaam dafa gis baay ji am fu mu ko mënoon a bette, fu mu ko mënoon a jekkoo ba faagaagal ko, waaye nee na mu am lu daw ci xol bi, mooy xolu njuréel, mu daal di làqatuwaat génn ba réer ko ci biir xare bi, munu koo rey ngir xorma ak ku njuréel. Waaye ba xare ba jeexee, Muhammad bi mu duggee ci lislaam te senawaat na ak baay ja, nettali ko ne ko Badar de gis naa la, jekk woon naa la foo xam ne mënoon naa laa faat, waaye daal damaa mujjaat effacé wu. Baay ba tontu ko ne ko man ni nga ma jekkoo keroog, su doon ne maa ko jekkoo keroog dama lay faat, duma la bàyyi mukk ngay dund, dama lay rey, waaye su ma la reyee reyuma sama doom. To xëy na da ngaa yàppoon ne boo ma reyee sa baay nga rey, man bu ma la reyee doom laa rey, waaye déedéet reyuma doom, mais kéefër laa rey, mbokkaale laa rey, waaye noon laa rey. Gis nga mbokk yi, pas-pas lépp lu ñuy sorele, lépp lu ñuy féewale ci pas-pas rek nañ ko jéem a moytu, ndax loolu moo jur ak noonale ci ñooñu ñoo di ay noon dëgg dëgg dëgg. Waaye yi nga xam ne ay branche la ci biir diina ji, ay jullit waruñ cee wuute mukk. Naka noonu Mus'ab ab saxaabi la, saxaaba yu bari, Mus'ab ibnu Umayr xare rey na frère am boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk, ndax lan? Dañoo bokk camp yu ñu nekk yu ñuy défendre. Abu Ubayda moom itam Amir ibnul Jarrah way juróom wi ko jur moom moo ko moom doom moo rey way jur wa, comme lii nga xam ne moom la Muhammad doon éviter keroog ba mu dajeek Ababakar ca Badr. Nga xam ne kon l'islam dëgg-dëgg ñii ñoo ko déggoon, waaye ñii ñoo ko dundoon, ñii ñoo bennale woon li ñuy wax, ñi ñoo dundoon dëgg tawxiidu sufuuf wa tawxiidul kalima. Boo xoolee ci alquran da nga dégg suñu borom yàlla dañu nettali yonent yàlla Nuux ak doom ja, keroog ba mu ko wooyee ca gaal ga mu bañ, lay wu ne mu andil ko ko, suñu borom yàlla ne ko Nuux bàyyil kii, kii du sa doom, innahu laysa min ahlik, ki bokkut ci yow donte moo ko jur, innahu amalun gayru saalih, jëf la ju baaxut, ànd ak deretu njureel lépp, ànd ak cofeel diggante waajur ak doom yépp, suñu borom yàlla ne na ko wan ko gannaaw ki bokkut ci yow. Ko defee kon xam naa dañu ñaan borom yàlla subhanahu wa taala mu bennale sunuy kàddu, baaxal sunuy njiit ak njiitu jullit yépp rek, suñu borom xam-xam it mu gën leen a déggloo xam-xam, waaye gën leen a saxal seen ndëggu ci diine ji, waaye yéwénal it baaxal sunu njaboot, jubal leen ci ñu di ko topp. Yàlla boonu mbugal, yàlla ñu dimbale ci sunuy noon, suñuy tànkit yàlla ñu ko téyel ba duñu tarxiis keroog bi tànk ya di wala dëggu ya di tarxiis, ñu boole ci ñi nga xam ne siraat keroog dañu ko jéggi, bokk ci jaam ñi nga xam ne daañu tàbbi ci sa ngërmande. Wa ma zalika ala allahi bi aziz. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.